Mbokk yi, jërë ngeen jëf, rafetlu seen àndin ak Dakar Live TV. Dal leen ak jàmm ci xabaaru bés bi. Doore ko ak kàddu yu Aïcha Koné daal di yëkkati ci émission boobee di Confidence. Gannaaw nag la mu àddu bokk na ci rek carrière am, waaye nag ak na muy tënkoo ak na muy doxee. Moom Aïcha Koné nag daal dina yëkkati kon kàddu jëmee ci kàddu yooyu nga xam ne doon nañ koy yëkkati. Xam leen rek moom ak Bouba Ndour dañoo daal di am doom. Moom nag daal dina xam le ni la ko gën a metti ci àddunam bokk na ci kàddu yooyu nga xamante ni rek ñoo ngi ko doon yëkkati saa su ne. Dem na nag ba way juram bu jigéen daal di am doom, maanaam moom ci boppam mu daal di am rakk, bëggoon di ko fopp ak boot comme ñu bari ni ñu koy defee, waaye mënu ko woon def ndax nag mi ngi doon xalaat rek ñuy wax ni moo ko jur ak doomam la. Loolee bokk ci li nga xamante ni daf ko metti, dem ba jural ko ab traumatisme. Moom Aïssa Koné mu mel ni rek dund na ay métit gannaaw attaque yi nga xam ne rek ñenn ci internet yi dañu koy def, mu di ay commentaires yu négatif ñaaw lool di ko jëme ci moom. Moom nag dem na ba ne rek moom sax nekkul woon moom kott moo nekkoon Petit Gallé, mais dem nañu ba sax bu ñuy wax lu baax dañu koy sànni ñeneen ñi, bu dee lu bon ñu daal di ko yàq. Moom moomee di Aïssa Koné mu ne nag loolee dafa dem rek ba daal di ko jural traumatisme, bokk ci ay kàddu yoo xam ne rek sénégalais yi ci seen bopp ñoo koy commentaire ak di dem ci ay kontam di ko waxal lu ñaaw. Wax ci leneen, Ndeye Ndiaye Banaya ak photo ba nga xamante ni kon jamono ji ña ngi koy partagé fépp, di ab concert kon ba nga xamante ni rek Wally Ballago Seck doon na ko amal, mu nag fecc par ñi ba daal di yëkkati ab tànkam, mu mel ni rek la ci suuf dafa daal di feeñ, tax nag internet yi daal di ko capturer kon partagé ko fépp. Xam leen ni rek loolee dafa daal di ñaaw, ba tax na nag Ndeye Ndiaye Banaya daal war na di protéger wu à chaque fois buy génn ci yi ni mel, rawatina nag buy fecc muy bàyyi xel ni rek caméra yi ña ngi ko tiim ca suuf di ko jël. Waaye nag gannaaw boobee ñu bëri nag ña ngay àddu te interpellé waa Jamra ngir rek ñu daal di rek yëngu kon na ca boobule mbir, ndax nag ma ngay bëgg a ñaaw, tayeef la am lu mu tayul. Loolee nag ma ngay dépendre kon ca Ndeye Ndiaye Banaya. Lu ca mënti am, boobee photo ma ngay viral baax ci réseaux sociaux yi. Wax ci mariage bi tàmbalee am ampleur, boobule mariage du mariage yu kenn ku dul Bougane Gueye Dany. Moom nag la ñu xam ne di kon jamono ji daal dina jëlaat soxna ka mu takk nag ma ngay liggéey kon ci ambassade bu France. Kooke nag la daal di jël soxna, boobule xibaar ko ko fësal mu di Rox. Ñu ñëw nag ci parti ña nga xam ne ñoom ñoo di internet yi, ñu ci bari nag jamono ji ñoom nag ñi nga xam ne ni rek ànduñu ci boobule mariage. La ko waral nag ba soxnaam génnee àdduna ak léegi ci at képp lay daal di tollu, waral nag ñu ne rek dafa daal di teel lool moom Bougane Gueye Dany mu daal di jëlaat soxna ci lu yàggul. Lu ca mënti am, jamono ji internet ba ma ngay tàmbali xumbu, bokk ca rek boobule takk, waaye gannaaw nag internet yi seeni réaction lu ci mënti am, équipe bu Dakar Live ña ngay àndandoo te koy wax moom Bougane Gueye Dany reménage. Gannaaw ba nu ko libéré, moom Khalifa rappeur génneeti na information yu doy waar. Moom nag ci ab entretien ba mu doon amal ma ngay yëkkatey kàddu xam le ni dafa am woykat bu siiw lool bu nekk fii ci diwaanu Sénégal ak footballeur bu siiw lool bu nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom ñaar nag dañu doon sëy, def ab vidéo. Mu mel ne rek moom footballeur boobee sax mi ngi doon sëy ak tiktokeuse bu siiw fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw nag ba soxnaam soosé daal di yëgee yooyu les vidéo rek dafa daal di ñaan baat, waaye nag mu daal di xam le ni boobu le tiktokeuse sax jamono ji ma ngay sëy ak journaliste bu siiw fii ci diwaanu Sénégal. Moom Khalifa rappeur nag ma ngay xam ne vidéo yooyee teg na ci bët, ba tax na nag mu génn di indi ay révélation ci boobule mbir. Lu ca mënti am, moom Khalifa rappeur nemmeeku nañ ko bu baax muy faral di fësal xibaar yi ni mel, waaye nag boobaak léegi mu mel ne rek ba tey ma ngay wëy di ko gën a fësal gannaaw libération bi nga xamante ni rek jot na koo amal. Lu ca mënti am, internet yi ñoom itam am nañ ci wàll, xam leen ni rek yàgg nañoo gis Khalifa rappeur di génne xibaar yi ni mel bu ci amul woon preuve ci seen ay kàddu. Ñoom internet yi ñu ne rek moom Khalifa rappeur bu ci amul woon preuve ba tey rek du wëy di wax yile kàddu. Wax ci coowal Wally Ballago Seck ak Mbaye Sy Ndiaye, mu mel ni rek ba tey ma ngay woy kon ca réseaux sociaux yi. Gannaaw nag Wally Ballago Seck soirée ba nga xam ne mujj na koo amal foofee ca Vogue, ñu daal di cay nemmeeku absence su Mbaye Sy Ndiaye, waral nag ñu bëri di ko laaj fan la nekk jamono ji. Waaye daal ña ngay xam ne ni kon Wally Ballago Seck dafa daal di mise à pied kooke di Mbaye Sy Ndiaye. Polémique bi ci am waral nag kooke di Boucher Ketchup daal di def sortie foofee ca États-Unis, ab live bu mu doon amal.
Daal di nag yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw Wally Ballago Seck, xamle rek dafa daal di yëg succès te Wally Seck sax moom xamul dara, ndax nag orchestre bi rek ñoo koy daal di gunge. Ba tax na nag moom Boucher mu ne rek dafa daal di def remarque Mbaye Sy Ndiaye ba muy génn ba muy ngénte koon doomam bu jigéen, Wally Seck tegu fa tànk. Waral nag rakk ci Mbaye Sy Ndiaye, Aram Zëlle, daal di def sortie défendre kooke di magam, waaye tamit xam le ni rek Boucher Ketchup dafa war a maandu ci seen famille boobee, ndax nag diggante Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye ay frère lañu te sax romb na ko, ndax nag ab direct moo fa daal di nekk ñoom ñaar seen diggante. Waral nag mu ne Boucher Ketchup na maandu ci boobule diggante, génne ci làmmiñam, taxawaay bu ñaaw la ci daal di am. Tax nag moom Aram Zëlle mu daal di attaqué kooke di Boucher Ketchup, dem sax ba naan rek restaurant ba nga xamante ne rek Boucher yoroon na ko dañ ko nangu ci loxo moom ko, dem sax bay yàq boobule restaurant. Mu mel ne rek coow loolee daal bu ñu ci gaawul fay ko dana jur leneen loo xam ne rek mën nañu wax ni rek guerre lay mujjee ci ñoom ñooñu nga xam ne rek ñoo nekk ci réseaux sociaux bi. Lamb ja dox ca diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu ma ngay tàmbali kon di am ampleur gannaaw seen première face à face boobee nga xam ne rek jot nañu ko amal. Gannaaw nag moom Aziz Ndiaye jot nañ ko gis mu daal di def ab vidéo publier ko ci compte TikTok am, dem sax ba mel ni rek kuy mokke kooke di Siteu, dem sax ba moom Aziz Ndiaye mu naan rek su ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi, te yooyu la kàddu ka ko fi yëkkati woon mu di Siteu. Moom Aziz Ndiaye nag ma ngay mel ni sax kuy tëkku Siteu ci boobule vidéo. Moom sax Aziz Ndiaye ma ngay xam ne ni kon du yàgg dara Balla Gaye ma ngay wàcc ngir daal di génn réew mi wuti doole, waaye itam uti ay ñaan. Ñenn ci internet yi nag ña ngay xam ne ni kon moom Aziz Ndiaye lépp rek ci mystique la ko daal di teg, waaye daal lu ca mënti am boobule làmb ma ngay rek yëngal réew mi bu baax a baax. Xanaa rek ñu ñaan egg ca ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, jox leen rendez-vous ëllëg ci beneen xibaar. Lu ko mooy ñu bàyyi leen ngeen àndandoo seetaan seen vidéo du jour.